Bu ma demee ba dégg Omar Youm taxaw ñu ne waa APR dañuy def plainte contre Pastef, man dama ne àdduna day bëgg a tukkeem, gaañu baax ñiy bëgg a dem. Man loolu la sama xel mi njëkk a dem. Àdduna bi day bëgg a tukki, am gaañu baax ñi ñooy bëgg a dem. Man lii laa wax gars yi. Lii nag mooy boo deful la la war, ku la yeb ci yow la. Parce que bu ba maanaam avant tout bañ jëlee nguur gi, ñi fi nekkoon di rey nit ñi te mu leer nañ ñi nekk ay vidéo, ay nervi, ñu recruter leen, ñuy tiire ci kaw askan wi. Ñan ñoo jox nervi yi arme yooyu? Ay nervi ñu topp leen ba siège APR, lépp leer, mu leer la ni nervi yi fi nekkoon ñoo doon rey askan bi. Loolu moom yaakaar naa ni picc yi sax ñu ngi koy sab. Ñu dem ba tey Omar Youm taxaw ni Auchan yi ñii ña fa dee, ku fi dee waa Pastef fa la rey, wax ay waxam dina day def plainte. Fii da la réew mi toll fii. Lii de mooy bale bi, rupture bi de mi ngi nii. Lii de mooy jub-jubal jubanti bi lii. Wala Omar Youm moom goro gi mu ne goro woog président, loolu dafa am lu ci ne. Ah, réew doxewul noonu de. Réew kenn du ko yor ci maslaa. Réew kenn ma ne réew mii di Sénégal, rakku président Bassirou Diomaye Faye wala magam sax bu coppate woon alalu réew mi wala ay rapport tuddoon ko wala leneen, dañ koy jàpp. Man loolu laay philosophie boobu moo nekk sama maayen. Mais ay Omar Youm tey may wax jabaru Omar Youm ànd ak président, jabaru président, parce que ay mbokk lan taxaw di def naan ay waaw man nii man naa man daal. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, damay dema dema dem ba politique bi du ma safati suukar, du ma safati xorom. Damay bëgg sax nekk neutre boo xam ni danga naan réew mi bu baaxee sama on s'en fout, su bonee on s'en fout, naa dund li may dund te dee dem àjjana toog fa. Man loolu laa gëm.
Bal ba takkana fuy takk jamono ji kay mooy diggante maître Oumar Youm et Waly Diouf Bodiang, DG bu port. Maître Oumar Youm de nee na day porter Waly Diouf Bodiang plainte. Moom maître Oumar Youm de ba léegi mu ngi wéy di accuser waa Pastef. Mu ne lu fi xewoon mars 2021 ba jusqu'à mars 2024 lépp loxol Pastef génnu ci. Am nay xale yi deewoon si biir Auchan bi, gendarmerie fekkeewul, police fekkeewul, waa Pastef ñoo ko def. Bis Yara amul kenn ku ko def ku dul waa Pastef, ak yeneen moor yu fi am, waa Pastef ñoo ko def. Si loolu nag moom maître Oumar Youm nee na dina dajale lépp, toutes les preuves, dem porter plainte waa Pastef, te porter plainte Waly Diouf Bodiang, DG bu port. Gisuma sama xarit, sama professeur Lamine Darou, mais xam naa ne tey moom xolam nakkari na. Maître Oumar Youm bu demee ba am fit toog di jàkkaarloo nit ñi, nee na day porter plainte Waly Diouf Bodiang. Yàlla xam na ni professeur foo mënta nekk, maa ngi lay masu, ma ne la naanal ndax nga toog, mais garaawul ba mag maître Oumar Youm bakkanam bu réy bi war a def chirurgie. Gis na nekk waa APR taxaw di jouer ak ñun guerre psychologiquement la ñu nekk ak ñun. Ndax lan? Ñaareel président Bassirou Diomaye Faye, suñu yaay Absa Faye ak jabar Oumar Youm ñoo bokk ndey ak baay, suñu yoon nekku ci. Gis nga Oumar Youm bu juróon jabaru président Bassirou Diomaye Faye sax, bu yoon waree dal ci koom, day dal ci koom. Gis nga révolution bi lu ko sooxe du waa APR ñoo ko yàq. APR nag dañuy jouer ak ñun guerre psychologiquement. Ndax lan? Dañoo bëgg a wane ni ñaareel président Bassirou Diomaye Faye et jabar Oumar Youm ñoo bokk ndey ak baay, kon jàppale ni président Diomaye du def dara waa APR, rawatina nag Oumar Youm. Loolu du dëgg, ay caaxaan la. Loolu guerre psychologique la ñu nekk di jouer ak ñun. Xam nga ne APR dañoo tayal te duñu opposé wu. Boo xoolee waa APR dañoo bëgg lu yomb te lu yomb moo leen rëy. Boo xoolee opposition bi, lu ñu war a opposé wu sax opposé wuñu lu ñu war a opposé woo. Ñoom ay weñ lañ fu tooy mu tax. Jamono mu toll ni nag dañoo bëgg def le tout pour semer le doute, pour wane ni président Bassirou Diomaye Faye de du def dara maître Oumar Youm. Ndax lan? Seen ñaari jabar yi ñoo bokk ndey ak baay. Loolu c'est une peine perdue. Révolution bi lu ko soxee du jabar président Bassirou Diomaye Faye bokk ak jabar Oumar Youm ndey ak baay, du loolu moo ko yàq. Oumar Youm bu yoon waree dal ci kawam, day dal ci kawam. Ku dul Oumar Youm, su yoon waree dal sa kaw, day dal sa kaw, asanamaa nag Oumar Youm. Les patriotes, président Ousmane Sonko waxam day guddee rek, mais du fanaan la. Ousmane Sonko lépp lu mënta wax dëgg la. Waxoon na nag réew mi problème autorité la am, dëgg la de, histoire jox na ko dëgg. Gis nga Oumar Youm bu toogee fii ba am fit nee na day porter plainte Waly Diouf Bodiang, justice moo deful liggéeyam, justice moo deful lu mu war a def. Mais xam na Oumar Youm am na gàllaaj bu muy tese di xool ba xam gàllaaj bi jàppal wala jàppul, mais fii un peu de temps tuuti dinañ xam lan moo ci am. Mais xoolal, bu leen kenn stressé. Ci màggal Tuubaa lañ jógee, def nañ màggal bu mucc ayib, gouvernement bi taxaw na ci taxawaay bu mucc ayib. Bu leen kenn stressé, justice pour les martyrs day am fan la force. Yoon bu waree dal ci kaw Oumar Youm, day dal ci kaw Oumar Youm. Bu leen nangu seen diabolisation fu leen bëgg a dugal. Naan nag dëgg la, métti woon na lool. Jabar Oumar Youm nangu loon affiché wu ak jabar président Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu dem Touba ak feneen, soxna njiitu réew mi ànd ak magam, amul benn problème. Réconciliation président Bassirou Diomaye Faye nekk, sénégalais yi nekkuñu peuple bu méchant te bañuñu réconciliation, mais avant réconciliation il faut justice. Nit mënoo juboo nit te xamuñu ko tooñ, te il faut dëgg am ba pare, il faut justice am ba pare. Bu boobaa nag ñu doog a réconcilier wu. Bu dee da ngay baale nga baale, munoo baale te xamoo ku tooñ. Balaa ngay baale il faut nga xam kan moo tooñ ba pare nga doog a baale. C'est ça le problème. Loolu mooy dëgg. Gis naa nag yenn patriotes yi seen xol yi dañoo métti, seen xol yi dañoo tàng, mais garaawul.
APR, c'est guerre psychologique la ñu nekk ak ñun. Bu leen dugg seeni piège. Ndax lan? Jabar Oumar Youm ak jabar Diomaye Faye ñoo bokk ndey ak baay. Suñu yoon nekku ci loolu. Seen côté là, c'est des familles, c'est pas des politiques. Politique, c'est autre chose, famille, c'est autre chose. Bu la neexee ñu bokk ndey ak baay, mais justice bu waree dal ci kaw jabar Oumar Youm sax, day dal ci kaw jabar Oumar Youm, ba jàll si Oumar Youm, ba jàll si keneen ak keneen. Mais professeur Lamine daal, xam naa ne tey sa xol métti na. Oumar Youm tam ba am fit, nee na day porter plainte DG bu port Waly Diouf Bodiang.
Salaamaaleykum patriote, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Omar Youm nee na day porter plainte quoi. Nee na day dajale ay preuve, ay photo, ay vidéo, ay fi ñu daan woowee ay woote ay manifestation ak yu demee noonu. Neen du koy jël dem porter ji plainte quoi. C'est-à-dire ay ree la ma jàpp, c'est-à-dire loolu diversion lay def, diversion la. C'est-à-dire c'est normal aussi, day politique, il faut mu jéem a ñuy jéem a créer ay matières yoo xamante ni mooy nekk polémique quoi, ba li nga xam te mooy l'essentiel, réalité yi nga xam te moo ñu war a def, réalisation gouvernement yi ñu war a fësal, duñ ci nekk, ñu nekk ci Omar Youm nee na, diw nee na. Waxam ji dama koy jàppee comme boy bi nga xam te ne da doon dem Touba barki dem, yor scooter bi def choc, comme ni ko scooter yi bëri defee choc, mu tourné ni waa Pastef la. Waxu Omar Youm ji, waxi boy boobu rek laa ko jàppee. Mais xam nga, en tant que avocat, boo taxawee naan da nga dem jëli ay vidéo wala ay photo dem porte ji plainte, xam nga ne ci caaxaan nga nekk, ci diversion. Loi d'amnistie bi, lépp loo xam te dafa jaaroon ci benn support, même bu dee da nga woote manifestation, da nga woote ni gars yi ni leen génn, donc biñ ci pay fu mu munti doon rek, loi d'amnistie bi effacé na loolu. Donc ci caaxaan képp la Omar Youm nekk. Lenn la loi d'amnistie bi baalewul, mais crime de sang yooyu, moom mi ngi nekk ministre bi nga xam te mooy affaire forces armées, amul benn enquête boo xam te ni nguuru Macky Sall def na ko ci rey yi fi amoon, benn enquête. Loolu kese moom la ñu war a yóbbu CPI, parce que rey nañ fi ay doomu jàmbur te jéemuñu dara, du benn enquête boo xam te ni def nañ ko, début d'enquête sax amut. Loolu rek moo nekk suspect. Jaalewuñu kenn, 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 yërëmuñ ñu deewoon. Am nañ barki dem ba léegi benn vidéo buy circulé, kooku ni ñi dee buñ toogoon seen kër du ñu dee. Donc moom amul benn compassion, amul benn yërmande ci ñi dee. Koo xam te ni ñu ngi bokkoon ci ñoom, wax ko, def ci vidéo, vidéo baa ngi circulé. Seen vidéo yi ñu doon toog di menacer nit ñi, naan rey leen nit ñi, nañ leen rey, ku ci dee dañ leen rey, sànni la ci géej gi, jën yi lekk la, naan waa Pastef ku ci bu na rey nañ la rey, ku ci mën a tëj nañ la tëj. Seen vidéo yooyu ñun bu ñu ko dajalee ak li nga xamante ni moom la Juan Branco dajale rek, ñun li ñu yor du jeex. Donc justice rek la ñuy xaar mu taxaw. Macky Sall CPI lañ ko war a yóbbu, lépp jeex. Saa doo fi nekk di topp ay benn benn. Moom mi ndey mbil bi jéetoon mbir bi, moom la état Sénégal war a yóbbu CPI mu jeex. Loolu mooy dëgg yi. Preuve du jeex. Benn preuve mooy rey nañ ay doomu jàmm, nguuru Macky Sall jéemu ci dara, indemnisé wu leen woon te moo leen ko digoon. Début d'enquête amul, amul dara loo xam te am na, te moom ci bopp doon def na ay vidéo, moom Macky Sall, ni li amoon door fi amaat, pousse ay élection ba tax quatre personnes dee ci. Li ñu def ci réew mi dafa bari de. Ci 80 personnes yi dee, kenn rek la ci nguuru Macky Sall jaale, kenn mooy ki deewoon ci ki daan ànd ak maire Médina bi kese, amul keneen. Donc loolu kese, loolu kese suspect la. Donc comme ñenn ñi daw nañu, ñeneen ñi génn nañu réew mi, commanditaires yi nag am na ñoo xam te ñu ngi fi, enquête bi day yàgg. Nguuru Sénégal am nañu ay preuve, Juan Branco commencé woon nañ ko, ils n'ont qu'à jël Macky Sall yóbbu ko CPI une bonne fois, porte plainte. Preuve du jeex te ñoom ñooñu gën a xam li xewoon Sénégal. Donc Omar Youm ci diversion la nekk, ci caaxaan la nekk, te ñii ci réalité lañ nekk, ci dëgg lañ nekk, ci caaxaan képp la nekk, day politique. Responsable APR taxaw na ni ñi nekk buntu kër Ousmane Sonko, ñi nekk buntu kër Ousmane Sonko na fa gars yi dem, ñi ci mën a rey ñu rey la. Ñaata nit ñoo Ousmane Sonko dañ ko war a rey? Ñaata nit ci ñoom naan waa Pastef ñi ci war a rey nañ leen rey, ñi ci war a tëj nañ leen tëj? Ñoom defe naa ne ñun bu ñu doon dajale ay vidéo, defe naa ni doon ko yu war ko yóbbu CPI wala war ko yóbbu fenn, wala Sénégal bu amoon justice bu ñu yóbbu ay vidéo rek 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 rek, APR kenn du fa des. Macky Sall bi muy soog a falu ay weer ci bu njëkk bi, parce que bureau politique gu PDS yëpp ñu ngi woon ci kaso bi sans preuve, jàpp ay nit ñu ba bureau politique gu PDS yëpp ñu ngi woon ci kaso bi. Donc justice bi li mu war a def lenn kese la, mooy Macky Sall yóbbu ko CPI. Loolu kese tas APR lu kese mooy mbir mi, parce que duñ ay nit ñu baax, baaxuñu pour réew mi. Loolu mooy dëgg, duñ ay nit ñu baax, baaxuñu pour réew mi. Am na benn montage vidéo bu nekk di daw instant yi partout, boo xamante ni dañoo jël waa TV5 su ma juumu, jël seen image, jël ay seen ay vidéo, seen ay journaliste, def ci montage vidéo IA ak intelligence artificielle, def leen comme si Sénégal dafa doon tremblement de terre d'ici quelques jours. Ñu ne expert àdduna bi yëpp wax nañ ko ba ni nit ñaa ngi daw, Sénégal ñi ngi préparé, nit ñi jël nañ seen ay bagages, ñi ngi nekk di daw. Volcan bi doon nelaw, normalement d'ici 2-3 jours dafa war a tàkk. Mais montage boo xam te ni ba TV5 def nañ léegi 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 benn publication di wedd publication boobu, wax ni loolu amul. Donc intelligence artificielle la. Vidéo boo ko seetaanee da ngay tiit, te waa APR ñoo ko def. Maanaam loolu lañu yéene Sénégal, opposition bi loolu lañu yéene Sénégal. Vidéo baa ngi circulé partout, dañ jël seen ñaari journaliste, ku jigéen ki ak ku góor ki, def montage, wax ni Sénégal tremblement de terre dafa war am suupa. Expert yi wax nañ ko, te ni ñu defee montage da nga day mel ni dëgg la, jël générique gu TV5 bi, jël lépp teg ko, wax ni volcan bi dafa war a tàkk suupa, ba population ba jug nañu, ñëpp a ngi part. Te booy lire commentaire, am ñoo xam te ni gëm nañu loolu. Donc ñoom loolu lañu yéene Sénégal, duñu part APR duñu parti bu baax, duñu ay nit ñu baax, te haine la ñu am jëmale ko ci loolu. Maanaam bañ gi ñu bañ ñi jiite fii nii, waa Pastef, moo leen yóbbee ba ñu perte nguur gi. Bañ giñ la giñ bañ gaay ak ni ñu daan doxalee moo leen yóbbu ba ñu perte nguur gi. Ci loolu lañ nekk ba léegi nii. Au moment où retombée visite premier ministre fële ci Turquie, retombée yi ñu koy gis nii, nga gis contrat yi ñu fa signé, ñu war a def biir Sénégal ci lu daar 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 daar, ñu war a wax ci loolu. Ñoom il faut ñu génn def ay genre contre-feu pour que ñuy wax ci loolu. Usine bi nga xam te ne dañ ko war a monter Thiès, boo xam te ne ay tracteur lay defar, usine bi signé nañ ko, pare na pour ñu war ko implanter Thiès, ci pôle bu Thiès, nga xam te ne ay tracteur la war di defar. Ay Sénégalais war fa jàngi xam-xam, maanaam ak ay machine, outils de remplacement yi, ay pneu ak yeneen ak yeneen, ñu war ko defaree biir Sénégal. Nga xam te ni pour sous région bi, Afrique yëpp, ñu leen di servir ay tracteur, dootu ñu jar ñuy def ba bitim réew. Mu nekk nag usine bu mag a mag a mag bu ñuy monter ay tracteur, ba pare former Sénégalais yi pour que accessoires yi nga xam te dafay dem, pièces yi ñu koy mun di defaree fii nii. Mu am service après vente, maanaam mu mel ni genre centre d'appel boo xamante ni bu su oto amee problème mu la dara, am na ñoo xamante ni beneen ñoom dañuy liggéey, nga xamante ni dañuy def suivi ci li nga xamante ni dañ muy service après vente, ak benn école boo xamante ni dafay jàng lu jëm ci affaire agriculture, lu jëm ci affaire oto yi nii, école boo xamante dañ koy tabax fii. Lépp nekk ci contrat liggéey bu am solo bi nga xam te premier ministre demoon na defi ko fële ci Turquie. Contrat yi ñu fa signé, lii bokk ci li njëkk mooy usine bi nga xam te dafa war a defar ay tracteur, di monter ay tracteur fii Sénégal, pour pas seulement pour Sénégal sax, mais pour Afrique de l'Ouest. Plus de 4500 matériels yoo xam te ni ci affaire mbay la, Turquie war ko indi Sénégal, surtout nag moissonneuse batteuse yi, plus de 2500 ñu war ko wàccee biir Sénégal. Loolu bu wàccee Sénégal d'ici 2 ans, 3 ans, fan lañ jëm ci agriculture? Yii mooy débat bi. Yii nag ñoom bëgguñ ñu wax ci. Bu ñu leen toppee yii duñ ci wax, dañuy dugal ci ay diversion yu ñàkk fayda yoo xam te ni ci loolu lañ nekkoon ba Sénégalais yi génn ci ñoom.
Yi nga xam ni Omar Youm wax na ko, mu nekk ay kaddu yoo xam ni man waxi reewande ak arrogant laa ko jàppee. Mu nekk tamit ay kaddu aussi tamit yoo xam ni maanaam, parce que tey xam nga gis ngeen jabar Omar Youm ak jabaru président ñu ànd Touba photo wu. Gis ngeen tamit jabar Omar Youm taxaw di wax ñaari GIE yi mu taxawal, financement yi, tout ça mi ngi koy expliqué. Mu mel ne affaire yi mbokk da cee laxasu. Ma jàpp nag ci sama xalaat bu gàtt ni kon Omar Youm daan comme que sama jabar ak jabaru président ay xarit lan, mën naay doxal li may bëgg a doxal te bal du tàkk, sagar du xeeñ. Man loolu laa gëm. Te mbir mi léegi mbirum mbokkoo lañ ko bëgg a jàppee, te ba ñuy xeex, xeex ñu woon ngir mbokk, dañu xeex ngir Sénégal bu baax. Man loolu laa gëm. Mais lii ma gis, wax dëgg Yàlla, ça me déçu vraiment, parce que tey Omar Youm moo nekkoon ministre des Forces armées. Ku ne xam na ni am na zone yoo xam ne amul ay police, amul gendarmerie, mais armée moo zone armée la. Te manifestation yi ñun gis armée bi di génn foofu di jàmmaarloog askan bi fu ci mel ay Casamance. Te loolu war na génn leeral ko, war nañ ko toog mu toog ñu def ci waxtaan ak moom. Loolu yaakaar naa état bi wur ko woon a sàggane. Deuxièmement, kaddu yi nga xamante ni wax na ko te ñi doon dee ci Auchan yi et tout ça, maanaam dafa nekk ay wax yoo xam ni da cee boole politique, parce que dafa gis ni état bi dañuy nemm nemmaaral rek, puusul paasul ci côté boobu, mu ne xaaral ma diaboliser état bi. Aussi tamit état bi am loo xam ne si man faiblesse laa ko jàppee, parce que yéen a ngi gis ñoom waa APR, ku ci nekk yaa ngi wër ci plateau télé yi di continuer di lire di wax, ndax ñoom jàpp nañ ni mën nañoo raxas seen bopp ba jotaat réew mi. Boo xoolee Macky Sall, boo gisee élection président législative yi mu nekk candidat, dafa yaakaar ni ba tey mën naa nekkat président au Sénégal. Mais dafa mel ne ñun régime bi fi nekk bàyyiwul xel lu bëri, dafa xaw a négliger lu bëree baree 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 bëri, wax dëgg Yàlla. Te gis nga jabaru président Bassirou bii tamit war nañ koo woowu ci ruq yedd ko. Mbir mi du mbirum mbokk. Tey même bu ngeen bokkee sax, yow nga gis situation bi sa jëkkër yoree réew mi, yaa war a protéger sa jëkkër, mais wuroon nangu di ànd ak.